Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fi ànd ak yéen ci Soir d'info ci kattanu Borom bi, waxtaanee li gën a fës ci actualité. Bokk na ci wàllu koom ak démb ndaje gu matale bu dox diggante secteur privé ak njiitu réew mi, ñu koy woowee en général rencontre état secteur privé, ci kilifteef njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Ñu am mbégte dalal Lamine Diack Diouf, moom opérateur économique la, investisseur la, waaye it ingénieur géologue.
Pétrolier.
Pétrolier.
Et minier.
Donc defe naa dinañ mën a waxtaan ci lu yaatu ci wàllu secteur privé, rawatina ci secteur minier bi nga xam ni ci wàllu campagne bi ak li nga xam ne ñu ngi ciy xaar nguur gu yees gi. Ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, daal ñu leen di fay. Di kontaan bu baax seen dalal.
Ayca, kon ñu dem ci ndaje gi. Yow yaa ngi ci woon?
Déedéet, bokkuma ci woon.
Lu tax?
Ndax bokkuma ci, xëy na fesuma ci secteur, ci patronat bi, fesuma ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk li ñu tuddee les patrons du secteur privé. Ñun ñu ngi liggéey.
Mais lu tax?
Ah, comment?
Lu tax, lu tax?
Bon, parce que ñun ñu ngi liggéey dans l'ombre, nous sommes des investisseurs de l'ombre. Nous sommes dans les mines. Xam nga, mine dafa nekk secteur boo xam ne Sénégalais xamuñu ko trop. Moo tax ñun foofu la ñuy yëngatu depuis 30 ans léegi. Ñu ngi liggéey foofu, am nañu ay sociétés, am nañu ay employés, am nañu ay activités commerciales. Donc kenn gënuñu nekk secteur privé. Mais c'est que bon, xëy na nguur gi xamuñu trop, xëy na Sénégalais yi xamuñu trop, xëy na population xamuñu trop. Moo tax ñuy kontaan bu baax li ñu may opportunité ñu ñëw waxtaan ak Sénégalais yi pour nekk na secteur privé bu am solo, boo xam ne mi ngi liggéey lu am solo ci réew mi, di indil koom réew mi. Te ay doomu Sénégal ñoo takk seen digg, jógee fii Dakar dem ba Kédougou di investir foofu, am fa ay mine d'or, ay di xool ci diamant bi, di créer emploi, di créer richesse.
Ah non, boo nee am fa mine d'or, dañuy jàpp ni waa bitim réew rek a yoroon mine d'or yi.
Déedéet, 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 déedéet. Am na fi nekk Sénégal, am na 20 mines d'or. Te 10 yi ay doomu Sénégal ñoo ko moom. 10 mines d'or ay doomu Sénégal ñoo ko moom. Am na mine d'or yi nga xam ni, dégg nga maam, étranger ñoo ko moom. Loolu état bi am na ci 50 %. Ndax état bi bu fekkee dañu ni dafa am contrat minier, état bi dafay wax société bi ni que dès le départ dañuy am 5 % royalty ak 10 % de pourcentage gratuit. Bu loolu jàllee, société bi ñëw investir. Bu investiree, mën naa mu gis, mën naa mu du gis, moo tax état bi du ci bokk. Alors bu gisee nag ni damay exploiter, demander autorisation, ñu xool ndax effectivement jaar na yoon, ndax respecté na environnement bi, ndax li mu am ci mine, ci or, li mu wax dëgg la. Après ñu koy soog a jox permis d'exploitation, mu commencé exploiter. 2 at yu jëkk yi, mu remboursé, dégg nga maam, prêt bi mu defoon. Parce que xam nga prêt warul yàgg ndax intérêt yi. Moo tax bu te itam pour tabax, dégg nga maam, benn usine de traitement bu or, il faut au moins 60 milliards.
CFA.
60 milliards de francs CFA. 100 millions de dollars. 100 millions de dollars, 60 milliards de francs CFA. Donc loolu daf ko war rembourser. Moo tax muy jël un an, 2 ans pour rembourser ko. Bu xasee ba rembourser ko nag, état bi da ciy taxé, di commencer di am bénéfice, état bi di ko taxé 30 %. Donc mine d'or boo gis, Sénégal am na ci au minimum 50 %.
Bu sénégalais bi nag?
Bu Sénégal moom, Sénégal ñoo ko moom 100 %. Sénégal, état bi day doxal ak société minière boobu comme ni muy doxalee société minière yëpp, waaye lii 100 % Sénégalais moo ko moom. Waaw, ñun am nañu mine d'or yoo xam ni ay Sénégalais ñoo ko moom, 100 % yi ñoo ko moom, fii lay des. Bu ñu demee nag ba ñoom tamit ñu récupérer seen investissement, état bi dañ taxé 35 %. État bi am fa 5 % de royalty ak 10 % de pourcentage gratuit. État bi am 50 %, société minière.
Royalty, boo ko waxee ci wolof pour ñuy seetaan mën a xam.
Waaw, xam nga royalty. D'ailleurs kooku dafa nekk loo xam ni lu am solo la. Ndax xam nga code pétrolier, code minier, pratiquement régime bu ñëw daf koy xoolaat. Président Abdoulaye bi mu ñëwee xoolaat na code minier bi. Def code minier bu 2003. Bi mu ko defee, da nga mën léegi société minière bu ñëw investir, boo gisee mine d'or, Sénégal yi ak wala état bi am nañ droit jënd ci 25 %. Am nañ droit jënd ko. Donc état bi dana am De droit.
De droit, waaw.
5 % royalty, 10 % de pourcentage gratuit. Mais état bi wala privé am na jënd, privé national am na droit jënd ci 25 %. Loolu donc régime boobu indi woon na ko. En 2016, régime président Macky Sall bi mu ñëwee xoolaat code bi. Defaraat ko, càmbaraat ko, defaraat ko. Ni léegi au lieu mu nekk 3 % royalty, léegi na nekk 5 %.
5 %, waaw.
Royalty mooy boo ñëwee ci réew mi di xool or wala diamant wala leneen wala pétrole, dafa am 5 % yoo xam ni ci alal ji. État bi moo koy moom tout de suite.
Waaw, aaki moom moo koy aaki.
Moo koy aaki moom tout de suite.
Te dara xewagul. Te loolu, comme que dañu changer code minier 2016, wax les ressources appartiennent au peuple. Parce que dañ ko changé, avant c'était les ressources appartiennent à l'État. Léegi ñun les ressources appartiennent au peuple. Donc ba ma jàpp ni 5 % royalty yooyu dañ ko war jox population. Au lieu état bi di ko jël, population, parce que toujours dañuy wax ni population yi dëkk foofu gisuñu seen bopp.
Duñ ci gis seen bopp.
Duñ ci gis seen bopp, dañuy sonn, duñu gis dara. Donc loolu nekk na loo xam ni dañ ko war jox population yi. Su ma jëlee benn exemple, mine d'or bu mel ne Sabodala, bi muy soog a door, 30 tonnes or la woon, 1 million d'or, 30 tonnes d'or.
Lañ doon génnee.
Mooy doon alal ji.
Li ñu xayma.
La ñuy xayma. Après yokku na, après nekk na 60, 90 tonnes, 120 tonnes d'or. Parce que mine d'or, li ñu war xam moo di buy door, dañuy koy xayma, mais mën na ëpp loolu. Boo xam ni 30 tonnes la, dégg nga, 5 % royalty yooyu, at bu jot 7 milliards la. Loolu bu ñu ko joxee population yi nekk Sabodala wala, dégg nga, ma am Kédougou wala Daloto wala Moura wala Xosanto. Xoolal loolu rek ci alal. Dañ am ay tool, am ay yar ay nag, yar ay ganaar, defar seen, régler seen ay problème. At bu jot 7 milliards. Bu fekkee ni 60 tonnes d'or la, at bu jot 14 milliards. Bu fekkee 90 tonnes la, at bu jot 20 milliards. Donc imaginez 20 milliards nga jox ko foofu zone locale yooyu. Donc ma jàpp ni loolu état bi dafa war fexe ba loolu population yi di ci jot.
Waaw, royalties yi ngay wax, ñu féetale leen ko.
Nañ ko bàyyi population.
Waaw, ñu bàyyi ko ak ñoom. Li ci des nag, ay impôts yeeg taxe ak yeneen, ñoom seen participation. Voilà, ñu
Parce que état mooy tabax école, mooy tabax tali, mooy tabax
Balaa ñuy gën a xuusaat ci mbir mi, xanaa looy mu gën a siiw at xëy na gën ci taxaw moo la poussé woon yow nga bëggoon nekk candidat à la présidentielle, même si antuwul.
Waaw, loolu la, parce que yii may wax donc bëggoon doxal.
Fësal, doxal.
Su ma jëloon, su ma fekk Yàlla defoon na ma nekk président, su ma ñëwee dama koy daal doxal tout de suite. Donc léegi bés ko tey 5 % yi, comme que nee nañu les ressources appartiennent au peuple. 5 % yi royalty nañ ko féetale peuple bi tout de suite.
Sa candidature nu mu mujjee?
Waaw, parrainage man du ma jënd parrainage, te gars yi dañuy jaay seen parrainage, te man amul lu ma jëndee parrainage. Xam nga parrainage yoo xam ne da ngay dépenser ay trois, ay 50 millions, 100 millions, 200 millions pour rek am ay carte d'identité, am ay parrainage. Loolu man awma ko te du ma ko def. Parce que je suis un homme d'affaires. Man su ma dugal sama xaalis, dama koy dugal ci loo xam ne ah gis dama.
Donc parrainage bi, c'est avéré que dafa am jënd yooyu.
Mais bien sûr, da ngay wax ni mun la voilà, jox ma lii.
Jox ma nangam.
Voilà, c'est ça. Donc loolu.
Mbaa du loolu indi doublon yu bëri woon. Ñu niroo la.
Donc si lii boo demee doo jël parce que da ngay am doublon. Te boo demee après ñu sa candidat du baax, man dinaa bàyyi. Donc loolu moo tax ma bëggoon nekk candidat pour su ma nekkee président de la République.
Non, président, nga baal ma.
Ma fexe ba
Yow gis nga ñoo xam ne dañ ñëw ne la dañ lay jaay. Dañu ñëw ne la dañ lay jaay parrainage, gis nga.
Ak ñoo xam dañuy ñëw ñi amee naa 500 carte d'identité, soo ma joxee 500 000 ma jox la 500.
500 carte d'identité, 500 000.
Ah, 500 000 ba tey. Loolu nekk loo xam ni lu am solo. Leneen itam moo di privé national bi. Xam nga jamono day dox, te itam réew ñi fa dëkk dañu war fexe ba ànd ak jamono, xool li seen réew am, ñu xool nu ñu ci gisee seen bopp. Dañoo toujours or bi nit ñi duñ ci gis seen bopp. Mais Sénégalais yi mën nañu gis seen bopp ci or bi te du jote dara ak état bi. Ndax la ma wax loolu? Xoolal fi mu nekk nii, diggante décembre ak avril nii ñu waxee, or bi yéeg na, yokk na yokk boo xam ne kenn xamul na mu toll. Par exemple, nit ñëw am 30 millions, jënd or teg denc. En décembre. En avril mu jar 45 millions. Donc am na bénéfice su 15 millions ci 3 mois. Te loolu jotewul dara ak état.
Yoo xam ne ni nga wax Exactement.
Jotewul dara ak état. Donc Sénégalais yi, au lieu ñuy yàq ci ngente yi, ci xew yi, di tabax ay immeuble 1 milliard. Supposons mu jënd 600 millions or, mën na ko jaay 900 millions, au lieu mu jël xaalis bi mu nelaw ci immeuble. Donc Sénégal am nañu xaalis, mais dañuy yàq xaalis bi. Xamuñu fi ñu koy investir.
Xamuñu fi ñu.
Te or bi civilisation bu yàgg la, civilisation bu mag la, bu mag la. Te ñi nga xam ne ñoo xam or mooy Indiens yi ak Chinois yi. Ñoom seen alal yëpp dañu jënd or teg. Parce que bu ñuy jàppee nii, par exemple bu ñu xoolee 2000, or bi mi ngi daan jar 300 dollars l'once. Loolu daan jar 300 dollars l'once. Tey mi ngi jar 2400 dollars. Huit fois diggante 2000 ak 2024.
2000, oui.
En 24 ans. Imagine ñu doon jël seen alal di ko def ci or, li ñuy am ci xaalis.
Dëgg la.
Parce que Europe ñoom noonu la ñu amee xaalis, wala Chine wala Inde, ñoom noonu la ñu amee xaalis, dañu jël seen xaalis investir ko ci or. Wala ngay jënd benn Range Rover bu 60 millions, wala ngay jënd tabax benn kër bu 1 milliard. Ñoom dañuy préférer def ko ci or denc. Te mu wóor leen leer ni or bi day yokk. Donc loolu mën nañ ci gis seen bopp ci fànn boobu. Bu fekkee dañuy jënd wala ñuy jaay, dañu ci gis seen bopp. Diaspora bi ñoom ñu ngi Europe.
Mais Lamine Diack Diouf, defal nànk, looloo tax ñu naan expression tubaab bi, l'or valeur refuge. Après nga continuer.
Valeur
Moo tax ñu tuddee ko noonu.
Waaw, parce que loo ragal ragal, loo jaaxle jaaxle, boo ñëwee Mën nga ñëw ci or mu nekk refuge. Nga dañ fa sa
Oui, moo tax mooy la valeur refuge.
Épargne la.
Donc expression boobu a tout son sens.
Tout son sens, épargne la. Refuge la, épargne la.
Exactement.
Addina bi fi mu nekk, benn alal wóorul. Ndax billet vert, dollar day fluctuer. Monnaie yi dañuy fluctuer.
Waaw, mën nañuy wàcc ak yéeg, mais or moom Waaw, or moom day yéeg rek.
alal refuge. Refuge la, day yéeg rek. Ba nag mooy encouragé Sénégalais yi, ñi nga xam ne mën nañ ko. Ñu jënd or denc.
Waaw, mais ñi bàyyil tamit ñi bëgg a jënd Range Rover, sans faire de publicité, comme yaa leen tudd, ñu jënd Range Rover.
Waaw, mais bu la neexee, mais je veux dire que après bu ñu état bi deful lii, ñu gis suñu bopp. Ñoom ñoo bañ liggéey. Loolu laa bëgg wax daal, parce que lépp état bi mënu ko def.
Exactement.
Waaw, leneen itam moo di, par exemple, boo gisee ni foofu, man des fois damay soxla benn pelle pendant un mois, 15 jours, un mois, ma koy wër, mënuma fexe ba am ko. Xam nga benn pelle ñaata lay jar?
Pelle.
Pelle hydraulique pour gas.
Waaw.
Wala bulldozer. Waaw, ça coûte 70, 80, 100 millions lay jar. Te boo ko jëndee, mën nga ko louer 500 000 francs par jour. Le mois, ça te fait 15 millions. Nan nga imaginer nit ñëw 1 milliard immobilisé ci benn immeuble, alors que mën na jël jënd 10 pelles di ci am 150 millions?
Waaw, mais mën na xalaat tamit ni machine la, day panne, mën na yàqu.
Bien sûr, mais c'est normal.
Oui.
Non, du yàqu, day panne.
Waaw, day panne.
Mais du tere di nga ci De du yàqu.
Panne wala yàqu. Panne ay yàqu rek. Léegi bu yàqoo nga defaraat.
Voilà, c'est ça.
Mais léegi defar bi ñaata la lay coûter? Dafa mel ni oto bi nga doon wax léegi.
C'est comme oto.
Naan nit ñi, voilà, comme oto ni ngay critiquer ñi jënd Range Rover bañ a jëndi or.
Non, critique ma leen, dama leen di conseiller.
Waaw, conseil, waaw, d'accord.
Damay conseiller.
Critique.
Damay conseiller. C'est-à-dire Sénégal duñu gis seen bopp ci or. Man leen léegi yéen bu ngeen amee xaalis, bu ngeen gis seen bopp ci or bi, ngeen def choix au lieu ngeen di jënd loo xam ne xaalis bi day nelaw, day immobilisé wu, def nañ ko ci loo xam ne Day jur.
Exactement, day jur. Day jur.
Day tourner, day liggéey.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xam ni mooy service yi, parce que foofu dañuy soxla ay pelle, di soxla ay bulldozer. Du dëgg? Am na ay machines yoo xam ne moom lañu defee forage pour gis, pour xool or bi. Machine yooyu mi ngi jar 500 millions.
Forage.
Forage pour forer. Pour xool or bi.
Machine boobu day dem ak a dikk, mun nga ko utiliser, keneen mën ko jël après.
Da nga koy loué. Da nga koy loué, da nga koy loué. Waaw, léegi bu fekkee jënd nga ko 500 millions lay jar. Benn jour mën nga forer 50 mètres. 50 mètres muy 2000 dollars. 2000 dollars.
Ah, par mètre lañ koy nattee.
Natt lañ koy nattee.
Pour facturer.
Waaw, moom la ñuy facturer. Léegi boo ko facturer 50 mètres yi muy 2000 dollars. Ça te fait 2000 dollars par jour, n'est-ce pas? Ça te fait 60 000 dollars par mois. C'est-à-dire 60 35 millions de francs CFA. Loolu
Waaw, loolu moom amortissement bi dina gaaw.
Day gaaw.
Day gaaw.
Day gaaw, te non seulement ça, mais day jur yeneen. Moo tax société yu bari dañuy ñëw fi di loolu mooy seen liggéey. Di louer seen appareil.
Louer, waaw, louer ay kii, waaw.
Ñu ngi koy cànni di ko yóbbu mu dem bitim réew.
Ay benn yooyu yëpp ci.
ak ay benn, ay
Donc bu ñu naan contenu local, mun nañ jàpp ni loolu yëpp xeetu contenu local la boo xam ni dina sénégalais, oui, sénégalais bi mën ci gis boppam.
Jotul dara état bi.
Voilà.
Ñu ko defal suñu bopp. Parce que mënuñu toog di xaar muy dox rek, loolu mënul nekk.
Xaar muy dox.
Déedéet, dañuy liggéey wala boog xaar muy dox moo di nga jël 600 millions or denc, xaar 3 mois nga jaay am 900 millions, yaa ngi toog muy dox. Boobu moom baax na. Xam nga toog muy dox boobu baax na. Waaw, waaye bi nga xam nag moom da ngay toog te di xaar état bi jox la wala état bi dimbali la, boobu moom mooy bi nga xam ne
État providence bi tubaab naan l'état providence.
Amul njëriñ. Waaw, loolu nekk li nga xam ne loolu la. Mine d'or boo gis dana soxla 20 millions de dollars ci gasoil, 20 millions de dollars par an.
20 millions de
12 milliards de francs CFA. Xoolal ay Elton, ay dégg nga maam ay.
Oh oui, les stations, waaw. Léegi Petrosen bu Sénégal bi it mun nga ko tudd, am na. Am na ay.
Waaw, léegi ñoom bu ñu fekkee gasoil la boo xam dañ koy jënd di wala ñu koy jox station essence yi pour ñuy jaay ci oto yi. Dañ koy yóbbu ici ci àll bi pour mine yi. Te loolu mën nañ ci am xaalis bu bëri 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 bëri. Donc Sénégalais yi dañu war xam ne mine d'or yi ñu ngi fi, mën nañ ci am xaalis déjà.
Actuellement donc xam nga ñun on n'a pas idée.
Exactement.
Pour comprendre, donc camion citerne yi ñooy dem di leen yóbbul.
Waaw, di leen yóbbul 20 000 litres, 10 000 litres, 20 000 litres.
carburant bi foofu.
Chaque semaine.
Di leen
Di leen approvisionner en gasoil.
Loolu yëpp ni ngay wax ci contenu local bi, ay Sénégalais mën nañ ko def. Di ci gis seen bopp.
Dañ ko def sax jotewul dara ak état bi.
Exactement.
C'est du commerce, c'est du business. C'est du business qui est là. Sénégalais mën nañu gis seen bopp ci or bi. Mën nañu gis seen bopp ci mine yi. Rien Restauration bi.
Mais ba ci restauration bi. Parce que ay ni ngay wax ay nit Ñaata?
200 millions par mois. 200 millions par mois. Benn benn camp.
Moom lay dikkee, benn camp.
200 millions par mois. Benn camp. Gardiennage yi 15 millions par mois. Société de gardiennage nga garder mine bi, parce que nag or fu mu nekk xam nga gars yi ñoom gangster am na ñoo xam ne ñoom ñu liggéey defar, am ñoo xam ne dañuy Ab leen ko, il faut mu am kaaraange.
voilà, waaw, Foog mu am kaaraange.
Donc yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne mi ngi ci réew mi.
Des métiers yu annexe,
ay métiers liés aux mines et à l'or yoo xam ni nit ñi mën nañ ci liggéey seen bopp.
Nit ñi duñ ko xam.
Te jotewul dara ak état bi.
C'est vrai.
Donc Sénégal dañuy war xool ñëw intéressé wu ci or bi. Bu ñu nee dégg naa or am na, ñu dem jéem xool lu ñu ci mën am. Man dama dégg ni or am na, man ci pétrole bi laa nekkoon, Petrosen la doon liggéey. Mais dama bàyyi dem Kédougou, dem ci or bi. Jéem am suma dem xool lu ma ci mën a am.
Mais léegi ni ngay wax léegi, yéen géologue yi, ingénieur géologue yu demee noonu, dafa mel ni yéen a nand business bi. Moo tax yéen a ciy nekk. Sénégalais bu mel ni man nga xam ni lii laa xam. C'est difficile ni ngay wax, nga wax ma ba convaincre ma, xëy na ma am as tuut naan maa ngi ko ci investir, xaw ma ko.
Waaw, mais moom nga Waaw, mais nga def ko ci or bi nga denc, loolu moom xam nga amul risque.
Miinu ma ko.
Or bi day yéeg toujours. Nee naa la 300 dollars la woon 2000. 2400 dollars 2024, day continuer di yéeg. Donc boo ko ci denc da nga Te amul tànk gannaaw.
Te amul tànki ginnaaw.
Or amul tànk gannaaw. Donc léegi yow da ngay def choix, au lieu ngay toog Dakar di investir ci immobilier ak ci bâtiment, loo xam ni xaalis bi day nelaw, mieux nga def ko ci industrie bi ak ci mine yi, loo xam ne day indi koom, day indi activité, day indi liggéey, day indi richesse.
Mais loolu Loolu tamit xëy na dafa am ay mesures incitatives yoo xam ne xëy na fa la ñuy xaare état bi.
Loolu dafa baax. Bon, état bi, man bi may dem, état bi yóbbuwuma. Ak ñeneen ak ñeneen.
Mais xam nga yow ni ma la wax na nandoon nga kii yi te pare woon nga. Mais ñi nga xam ni pour ñi nga xam ni pare wuñu wala xamuñu naka la ñuy def.
Mais xam nga, chaque année Sénégal day am salon international des mines. Chaque année ñu wax ak patronat bi nekk fii. Expliquer leen, ñu ñëw xool, discuter, wax leen. Mais ñoom du ñu ñëw parce que ñoom bëgguñ jël risque. Dañu bëgg business boo xam ni y a pas de risque. Te loolu nag amul ci àddina bi. Bu fekkee or bi daf fi nekk, pétrole nekk fi, yow bëggoo risqué, ay doomu réew yeneen ñëw dugg si, indi seen alal ak seen koom ak seen xam-xam. Ñëw, parce que Sénégal fi mu nekk, lépp loo xam ne ressource humaine am na fi. Am na ay géologue, ay géophysiciens, ay mécaniciens, ay électriciens xam mën nañu liggéey ci or bi. Xam nañ nu ñuy gisee or. Am na ñoo xam ne am nañu xaalis pour def ci nu ñuy développer or. Donc léegi li des rek mooy volonté bi ak information bi. Moo tax man mooy dem télé yi di wax, di expliquer.
Fu ñu toll ci diamant ci Sénégal?
Diamant, am nañu benn permis diamant, ñu ngi pare def forage pour xool ndax.
Donc ci sept la ñu toll.
Ci sept lañ toll. Diamant moom ci sept lañ toll, amaguñu mine de diamant. Ci sept lañ toll.
Léegi dégg nañ contrat yi, même pétrole bi dinañ ci wax bu ci xaj, mais déjà ñu wax ci contrat minier yeeg yooyu.
Waaw.
Est-ce que jàpp nga ni dañ ko war a nuñ koy waxatee, renégocier?
Renégocier.
Mën na nekk.
Xam nga contrat.
Déjà ndax mën na nekk?
Dama lay expliquer, loo gis mën nañ ko renégocier. Renégocier, ça ne veut pas dire contentieux. Renégocier, ça ne veut pas dire rupture.
Coow, waaw.
Déedéet, renégocier mooy waxtaanaat pour xoolaat affaire yi. Par exemple, man mën naa wax ni bi ñuy joxee contrat minier yi, or bi mi ngi woon ci peut-être 1500 dollars. Tey mi ngi ci
2400 dollars. Bi nga 1000 yokku na ci, waaw.
État mën na ñëw ci société minière ni leen: écoutez yéen, voilà, bi ma leen di jox toll Woon nii, donc Dañuy seetaat.
Tolluwul woon fii. nañu seetaat.
Mën na nekk. Beneen bi itam moo di man, comme ni ma ko waxee, contrat code.
Mais loolu it ci xarañ, est-ce que waruñu ko woon tënk ci contrat bi, xam ni ni ngay wax or amul tànki ginnaaw. En 2000 mi ngi woon 300 dollars. Maanaam 2015 par exemple wala 2010 12 biñ koy renégocier waat di tëggaat ko, mi ngi ci 1500, dana jëmi ci 2000, dana dem ci 3000, mais ñu dugal ko ci naka lañ koy waxee, avenant yeeg wala yeneen.
Très Très pertinent, loolu la ñuy wax clause.
Exactement, ay clause rek. Voilà, maa ngi doon seet kii clause la sax laa bëggoon wax.
Mi ngi ci contrat yi, mi ngi ci contrat yi, clause de super profit, mais nag quantifié wuñ ko. Xam kenn yaakaar dana yokk ko noonu.
Quantifié wuñ ko, maanaam xayma wuñ ko.
Xam mënuñu ko xam.
Waaw, pour ñi may wax rek, pour ñi nga xam ni dégguñu
Waaye bu fekkee ni yow da nga yàppoon ni xëy na dana yokk 100 wala 200. Mu yokk 1000. Xam nga donnée bi day changé. Nga ñëw ne ah, ñu ko 100 wala 200 la ñu waxoon, mais léegi yokk na ba 1000. Bon nag il faut ñu waxtaanaan, xool nuñ ciy gisee suñu bopp. Loolu mën na nekk. Bon, leneen itam moo di il ne faut pas perdre de vue que ce régime bu ñu nekk ñëw na defar code minier bi. Président Abdoulaye bi mu ñëwee indi na code minier 2003. Président Macky Sall bi mu ñëwee indi na code minier 2016. Yokk royalty bi, yokk possibilité.
Kon régime bi yegg si wi, régime bi yegg si, buñ doon defaat code minier, yow loo leen di xelal ñu dugal si?
Exactement, parce que li ñu si war dugal moo di lu jëkk moo di déjà ñu wax ni 5 % royalty nañ ko jox population yi. Man société Man damay waxal population yi, nañ ko jox population yi.
ñu féetale leen ko, waaw.
Benn ñaar moo di société minière bu ñëw du fay taxe, du fay exonération. Bu demee ba gis or di produire, ñu ne ko ah, léegi li ñu la baaloon yëpp ci nekkoon exonération te mu nekkoon ay milliards, da nga koy rembourser. Parce que or bi.
Ah, ñu dellu ginnaaw ci. Waaw, mu rétroactif daal.
Waaw, mu rétroactif. Bu fekkee gisuloo, ñu bàyyi la. Waaye boo gisee, ñu la sëñ bi taxawal. Sa coût yi, da nga koy récupérer. Ñun tamit suñu exonération bi la baaloon dañ koy récupérer. Ay 400 500 500 milliards de francs CFA yoo xam ne mën nañ ko récupérer. Loolu donc mën na nekk. Ensuite am na loo xam ni, dégg nga maam, mi ngi ci code yi, comme ni ma la waxee woon sànq, moo di su état bi wala su privé national mën nañ jënd 25 % ci mine d'or bu mu mënti nekk. Loolu mën na nekk.
Waaw, donc loolu aussi c'est une possibilité boo xam ni mën nañ ko utiliser. Donc yooyu mooy yi nga xam ni buñ ko tey royalty bi, au lieu mu nekk 5 %, mën nañ ko yokk ba 10 %. Comme Ghana.
C'est ça.
Ghana dañ ko yokk ba 10 %, parce que royalty 5 % mooy presque 10 % pourcentage d'intérêt. Parce que ci valeur brute bi lañ koy jël.
Waaw, lañ koy prélever.
Duñ ko jël après bénéfice, dañ koy jël ci valeur brute au départ dañ koy jël. Donc day nekk presque 10 % du projet. Donc bu ñuy wax 10 % en fait ak 5 % royalty, en fait 20 % la. Au départ la état 20 %.
C'est ça. Moom lay teggi.
Moom lay teggi. Léegi bu fekkee nag état bi, société bi commencé na am bénéfice, état bi jël 35 % d'impôt sur les bénéfices, muy 35 % d'impôt sur les bénéfices ak 20 % de pourcentage d'intérêt, muy 55 % boo xam ne état bi moo koy moom. Donc loolu nekk na loo xam ne mi ngi ci code minier bi. Parce que code minier nag, nañu wax ni contrat minier, xam nga, bu ñu yaakaar nit day tëju ci biiram di koy négocier, déedéet, demeewul noonu. Xam nga, contrat minier, d'abord ministère des mines moo koy xool. Xool ndax société bi am na capacité pour kii mine ba pare. Après mu dem ministère des finances. Ministère des finances xool ndax contrat bi respecté na clause financière yëpp yu nekk ci code minier bi. Mu soog a joxe avalam. Après ñu jël ko yóbbu ko primature. Conseiller de monsieur le premier ministre, ñu xool lépp avant kii, dégg nga, muy dem présidence. Donc président bu demee présidence, conseiller président bi yëpp ñoom tam ñu xool ko, saytu. Wala président di signer. Donc day jaar circuit boo xam ni dañ koy xool ndax c'est en accord avec le code minier ou c'est en accord avec le code pétrolier.
Alors waxtu wi tënk nañ ñu 30 secondes. Fa nga dawee dem ca mine yi. Muy pétrole beeg gaz.
Waaw.
Un mot rek là-dessus.
Waaw, pétrole ak gaz bi, donte am na njariñ. Donte am na xaalis. Waaye daal nañu gën def suñu kéemtulaay kàttan pour développer mine or yi, parce que loolu nekk na loo xam ne mi ngi fi, moom nañ ko mën nañ ko développer, utiliser ko pour financer pétrole bi, pour financer fer bi, pour financer agriculture ak pêche ak élevage. Parce que man li ma gëm moo di ñu le
Foofu nga baal ma, foofu it séddoo bukki la may nirool.
Waaw.
Mais est-ce que mën nañ xalaat ñu dem ba jëmmi jamono, at kañ nga ko xayma, Sénégal mën demal boppam ci wàllu woowu, même si on sait que c'est de gros moyens, technologie bu kii la, pétrole laay wax ak gaz, ba ñu mën demal suñu bopp?
Waaw, xam nga, or moom mën nañ demal suñu bopp. Demal suñu bopp ba pare. Nga xam ne ay mines.
Oh oui, waaw, moo gën a yomb.
Maîtriser nañ ko. Bien que par exemple boo gisee benn mine nekk 60 tonnes d'or. 10 mines, ça fait 600 tonnes d'or. 600 tonnes d'or, ça fait 24 000 milliards de francs CFA. Or dafa am doole te dafa gars yi dañ ko Dañ ko joxul boobu gëdd, boobu fayda, boobu cër.
Soofantal.
Mais moo ëpp doole foofu pétrole.
Ah oui.
Oui, bokkul sax. Te boo dégg lu tax ñuy wax or noir, pétrole du or noir lañ ko tuddee. L'or, c'est la valeur refuge, c'est la valeur de référence.
Bien sûr, waaw, moom li ma doon wax sànq.
Mooy garantie de monnaie.
Exactement.
Bu ñu fekkee dañuy am fii ay réserve Sénégal fii, parce que ñun li ñu bëgg mooy en tant que privé, suñu or bu ñu ko génnee duñ ko jaay. Dañ ko def réserve, bàyyi fii ci réew mi. Léegi bu ñu soxlaa ñu dem defi ay prêt.
Exactement, waaw.
Def or bi comme
garantie, muy garantie bi, waaw.
Réserve bi nekk fii.
C'est ça.
Suñu doom yi, suñu sët yi, bu ñëwee fekk fii or bi. Parce que dañuy wax ne waa gars yi dañuy tibb or bi di ko yóbbu, dañuy tibb or bi. Ñun dañuy fexe ba or bi tes fi. Comme ça citoyens yi ak jeunes yi di ko gis, xam ne or bi demul fenn, mi ngi Loolu déjà day tax seen xel dal, te day régler les conflits sociaux, te day régler les conflits politiques.
Demul fenn, mi ngi.
Donc loolu mu nekk na loo xam ne dañ ko war def. Bu ñu ko defee ba pare, danañu mën développer suñu réew. Pétrole bi nag moom dafa nekk loo xam ni dafa diis, dafa lourd. Benn teen pétrole mi ngi jar à peu près 60 ou 120 milliards de francs CFA.
CFA.
Te pétrole itam Mun nga seet bañ a gis.
Waaw, mun nga seet bañ a gis. Waaw, def ci lu ni toll, waaw.
Te xayma bi dañuy wax ni am nañ lii te fekk wóorul. Moo tax ni ñuy waxee dañuy exploiter telle date, dañuy, man j'ai toujours été sceptique. Parce que ñoom ni ñu koy évaluer ak ni ñuy évaluer or bokkul. Parce que pétrole mën nañu ko évaluer fekk lañu fa la ñuy wax nekku fa. La ñuy wax nekk fa. Chinguetti maa Mauritanie amoon na fa. Woodside nekkoon nañu fa wut gaz, génn déclaré ko ne am nañu gaz, dañ koy exploité sur 10 ans. Bu ñu demee ba si biir nekk fa.
Nekk waay.
Donc lii ñu gis nii itam nañ def yàq nañ ñaan Yàlla ni du demeewul noonu.
Waaw, mu bañ a, waaw, yaakaar bañ ci.
Waaw, yaakaar bañ tas, mais ñoom seen teen yi nga xam ne foofu lañu xayma pétrole du bëri ndax dafa cher. Moo tax ni ñu koy xayma c'est pas très.
Mais ñuy wax pétrole, pétrole dafa mel ni gaz bi tamit la gars yi gën a am yaakaar sax. On parle plus de pétrole que de gaz.
Gaz aussi baax na, surtout bu fekkee mën nañ dimbali ñu développé ñu kii ñu exploiter suñu fer. Parce que fer bi itam nekk na loo xam ne lu am solo la.
Moo waay.
Fer bi nekk
Fer bi malheureusement waxtu wi daf ñëw tënk. Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Lamine Diack Diouf. Yaak président Lamine Diack dem si Yàlla, yéen a bokk turandoo ca Ndar.
Waaw.
Macha Allah. Ñu leen di gërëm di leen sant. Soxna Awa Signaté teew na fi léegi léegi, xibaaru marax yi mu ànd ceeg yéen gannaaw si ñu dellu siwaat mottali soir d'info. Jërëjëf Lamine.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.